Ayca mbokk yi, bàyyeewu ngeen ak jàmm. Mbir yi xibaar yi nag ñu fas yéene ko door rek musiba mbaba kumba ba am fële ca Touba Mbacké. Ab benn père de famille patriarche moo daal di ñàkk bakkanam. Moom nag dafa daal di xaru. Lan nag la daal di def ba xaru? Ak balu fetal la jël rek daal di door ci bopp bi ba faf nag daal di ñàkk bakkanam. Moom moomee nag la nga xamante ne si ni rek moom la ñu daal di wax mooy que ni nag la nga xamante ne si moom la tiire muy balu fetal boobee moo daal di woo ña nga xamante ne si nag ñoom la dëkkandool. Ñoom ñoom nag ñu daal di daw si ñëw. Ba ñu ñëwee it woon nañu autorité locale yi muy waa Ndamatu, commissariat bu Ndamatu. Ñoom ñooñu it ñëw nañu sur les lieux, def la nga xamante ne si mooy seen liggéey, daal di càmbar mbir yi, def ay constatation d'usage, ñu jël néew ba yóbbu ca morgue bu l'hôpital ngir daal di amal akub autopsie. Ca noonu it la ñu ubbi l'enquête ngir déterminer la nga xamante ne si moo wundu exactement bi lekk ñàkk bakkan, ana lan moo waral bi le père de famille daal di xaru. Ca noonu sax nag l'enquête ba mbokkente na ci bañ ca xuusee xuus ba ca biir a biir sax nag ndox toll ci baat. Ca la ñu gis ni que ni nag moom père de famille boobee daal ay problème moo taxoon nag mu daal di xaru. Problème yooyu nag ñu nga ko gis ca la nga xamante ne si mooy appareil téléphone am, mu defoon ay vidéo, ñett ci ay vidéo di expliquer moom lan moo tax mu doyal rek ci li nga xamante ne si mooy àdduna bi. Nee nañ nag moom déjà moom père de famille boobee nag nga xamante ne si nag ñu ngi naan ko MC, moom moomee ab commerçant la. Moom moo dem déclarer que ni nag jarbaatam ñu naan ko M Diop dafa ñàkk bakkanam. Ki faatu nag mu ngi toll ci 51 at, di 51 ans. Am na ñaar ci ay soxna te it bàyyi na 12 bant di 12 enfants. Moom moomee nag def na ay vidéo daal ni que ni nag voilà, moom moo jël bal daal di tirer boppam, wala moo fas yéene jël bal tirer boppam, parce que daal mënatul dund ci li nga xamante ne si rek mooy adduna bi. Nee nañ nag déjà moom dafa feebaroon, amee li nga xamante ne si mooy ay diabète. Diabète bi nag mu ngi ko doon métti fu nekk ci yaram bi, mu ngi ko doon muutu waale, mënu ci woon dara. Mu ngi doon dem ay traitement it, mais gisu ca woon tana. Waaye it la gën a wundu mu daal di nag xaru, nee na nag dafa am li nga xamante ne si mooy ay bor yu baree bari yoo xamante ne si ni nag daf ko yoreel ay doomi aadama. Tuddul nag tur, mais nee na nag bor yu bari yoo xamante ne si nag mënatu koo fay, ba pare nag di boole di dundalax njabootam. Te it nee na li nga xamante ne si nag mooy magasin bi nga xam ne foofu lay liggéeyee ak rakkam bu góor, moom ci jëmmam moo waroon a donn bile commerce papam, ndax papam seen papa moom moomoon magasin bi, mais nag ay mbokkam dañ ko bëgg a fokkati ci loxoom, daal di koy jox ki ko féetee rak muy Bé Diop. Te loolee noonu yëpp nag daf ko daal di métti lool, ndax nag nee na 14 at a ngi foofu muy liggéey ca magasin bi ak kookee di Bé Diop di frère am. Kon waruñu woon a bëgg a fukkati magasin bi ay mbokkam di ko jox ki nga xam ne moo ko féetee xale, te moom ci lay suturlu ak ñaari doomam ak wala bokk ñaari soxnaam ak 12 doomam. Ci noonee nag moom nee na daal loolee moo wundu mu daal di xaru. Instant yi nag enquête ba nag ñu nga koy gën a yaatal ngir mën a gën a xam li nga xamante ne si mooy responsabilité yi, ana rek nan la ñu koy daal di situer, ndax it daal yëf yi li wóor ba wóor mooy nag lu doy waar la lu amaat rek foofee ca Ndaamatu ci bi lekk musiba. Daañu ci ñëwaat bu mu gën a leer. Coowal cannabis, drogue bi nga xamante ne si joba jonge na ci réew mi, tas fi tasara, ñu daal di fi tasati rek tamit ab benn réseau boo xamante ne si ca la ñuy yëngu mooy wàllum trafic cession de chanvre indien, muy nag yamba ji nga xamante ne si ñu ngi koy tere rek ci réew mi. Élément de la brigade régionale des stupéfiants ba nekk fële ca Fatick teg nañu loxo ñetti doomi aadama ca quartier bu ñu naan Daaru Salaam. Offre cession de chanvre indien la ñu leen di toppee. Fekk nañ ca ñoom lépp 20 laxas ci ay cannabis, ñu teg ko loxo. Gaayañ ca nag teg loxo ku ñu naan Ajanka, moom moomee nag 2000 ans la juddu ca Fatick, di xale bu tuuti. Nee nañ it ab dawalkatu moto Jakarta la. AM Seck it 2004 la judd, di gone. Nee nañ it peintre la, mu nga dëkk foofee. Keneen ki nag ñu ngi naan ko dee jong, moom it mu ngi juddu ci atum 2010, maanaam nag ak coupe mineur la. Coow le nag fi mu ne nee na daal di kuru, ndax it ñu ngay jàpp rek di ci jàpp askan wi. Fi mu toll nii nag maytuñu leen ci dara. Ñi nga xamante ne si ñoo yor wàllum autorité dañ caa takku ba dëgër ne daal drogue bi nga xamante ne si mu ngi circuler ci réew mi dafay daal di jeex. Ba tax nag lëkkaloo yi daf ci daal di am, lu ci mel ni Kaolack, lu ci mel ni Kédougou it teg nañ fa ay loxo ci wàllum psychotrope, maanaam nag médicament psychotrope yi, muy xeeti drogue rek ak volet yeeg yu ni mel, ñu nga koy teg loxo. Ba pare it di teg loxo ñi nga xamante ne si rek ñooy Doomu aadama yi nga xamante ne si rek ñoo ciy daal di yëngu. Ba tey sax nag cay xibaar, mbokk internet, ñu daal di gis ni que nag kii di Ousmane Sonko di chef du gouvernement daal dina dem seeti ji ka nga xamante ne si rek mooy Al Muntaha Bachir, di xalif général di Mouride. Visite nocturne la, maanaam guddi gi ba lépp seddee, moom président Ousmane Sonko mu jóg def cortège am ndànk ci discrétion, kenn yégul, kenn tinul, mu daal di dem seeti ki nga xamante ne si mooy xalif ba. Visite bi nag visite privée la, nee nañ ba 21 heures passé, muy 9 heures ci guddi, moom président Ousmane Sonko mu nga woon ci saalu kii di Al Mountakha Bachir, toog ñu sikk waxtaan ñoom ñaara. Ana lan lañ fa waxtaanee? Ana lan lañ fa tënkante ñoom ñaara? Loolee nag luñ ci amaat lu leer rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Lu am ba des daal mooy kii di Ousmane Sonko ànd nag cortège, ay oto, amul corne, amul dara, ñu dem seeti ki nga xamante ne si mooy Al Mountakha Bachir ca koñ ba nga xamante ne si rek mu nga foofee ca Daaru Minam bu Tuuba Mbakke. Lu amat rek ba des daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Coowal Barça Barsak gi, mbokk internet yi, daal di jóoba jongi it ci réew mi, ñoom ñëpp rek xale yi bëgg daal di dem teg fa jeexal sax la ñuy wax. Nee nañ nag am na ci ne ni nag kuñ ci teg loxo, DNT la bu Karang moo ko daal di teg loxo, fas yéene ko yóbbu ca parquet bu financier, ndax it daal escroquerie dina ci am. Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées di DNLT, ñoom ñooñee nag antenne ba nekk ca Karang ñoo daal di teg loxo ab nappkat bu ñu naan MN John. Moom moomee nag yóbbu nañ ko ca kanamal procureur financier du pôle judiciaire financier, parce que nag tentative de complicité de migrants ak association de malfaiteurs. Juróom benn nit la ñu gis ci ab mbëkk mu leen doon yóbbu ci ab point de départ boo xamante ne si nii nag mu ngi woon foofee rek ci ginnaaw. Te it nee nañ daal kenn ca ñoom moo daal di avoué que ni nag joxe na fa 400 000 francs ci suñu ay koppar, genn wàllu million bu manqué 20,000. Nee na ñit ñeneen ñi am na ku ci nekk moom frère am moo daal di collaborer ak kookee nga xamante ne si nag moo waroon na leen a yóbbu, kon moom xamul lu mu joxe. Keneen ki nee na dañ koo may mbir yi, waaye moom moomee nag ginnaaw ba ñu njoxte ne que ni nag moom la, te it ñii dañoo bëggoon def li nga xamante ne si rek mooy immigration clandestine, ci la ñu ko daal di teg loxo, daal di ko fas yéene déféré. Lu am ba des ci coow loolee daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Fi mu ne nii nag dana taxaw ca kanamal fa nga xamante ne si rek mooy parquet, daal di wax li nga xamante ne si ni rek mooy koppar gi fu mu ko dugal, waaye it ana lan la rek di organiser la nga xamante ne si mooy immigration clandestine, Barça wala Barsak yi nga xamante ne si jamono jii nii nag risque képp képp la ñu wax nag. Mbokk internet, ci xibaar yi bi ci réew Suisse, incendie bu métti métti moomoon ca ab baax bu nekk foofee, le Constella lañ ko tuddee, Constellation. Nee nañ nag lu ëpp 47 personnes ñàkk nañ ca seenu bakkan ci fin d'année bi. Ab baax moo daal di lakk foofee noonu, daal di fat lu ëpp 47 personnes, di 47 doomi aadama ak juróom ñaar. Nee nañ nag lu ëpp 100 personnes am nañ ca ay gaañu gaañu yu métti métti, lu ëpp 100 personnes ay gaañu gaañu yu métti métti lañ ca jëlee. Lan moo wundu li nga xamante ne si rek mooy bi lekk jëye gaa yi naan nag est-ce que du pétard yi ñu doon taal ak yu ni mel? Sinistre bi daal ay boori 1 heure du matin la ñu ko daal di déclaré ca foofee ca station de ski ba nga xamante ne si mu ngi foofee ca Suisse. Nee nañ nag déflagration ak benn embrasement général des lieux la ñu daal di def. Nee nañ nag client yu bare bari ñu nga fa woon. Naam teg nañ nag ab dispositif bu mucc ayib, ay hélicoptère, ambulance ak yu ni mel, 150 intervenants yoo xamante ne si nag ci wàllum santé la ñuy liggéey ngir ñu évacuer leen. Am na sax nag ñaari Français yu ca ñàkk seen bakkan. Kii di Emmanuel Macron, di président bu France, gis nañ ko it mu génn di mastawu ñi nga xamante ne si nag ñoo ca daal di faatu. Lu am ba des ci coow loole it daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ñi nga xamante ne si nag ñoo ca am ay gaañu gaañu, yóbbu nañ leen ca l'hôpital. Ñi nga xam ne it ñoo ca daal di faatu, ñu yóbbu leen ca morgue wa di xaarandi la nga xamante ne si rek mooy seenuk la nga xamante ne si mooy seen ay mbokk. Bien sûr, en tout cas la nga xamante ne si it mooy yoon mu ngay def liggéeyam, ndax it ubbi nañu l'enquête. Enquête ba ñu ubbi nag, mbokk internet yi, pour mën a leeral li nga xamante ne si mooy mbir yi la, ndax ana lan moo wundu li nga xamante ne si mooy bi lekk jëye ba faat ci bakkan yu toll noonu ci doomi aadama. Nee nañ nag jëye ju miti la, loolee tax ñu bi l'enquête di xayma responsabilité yi, ana rek fan la ñu ko war a mën a situer ak nan la ñu ko war a situer. Waaye it mbokk internet, bu ñu dellusi ci biir réew mi, musiba mbaba kumba.
Am na fële loola ca Diourbel, ab benn camion moo daal di mbëkk benn Jakarta. Jakarta ba nag, mbokk internet yi, mu ngi yaboon conducteur ba, mooy koy dawal, yaboon benn xale bu jigéen bu ëmb wannu lor ak doomam bu mu uuf ak jarbaatam bu mu tegoon ci kanamal Jakarta bi, ba ñoom ñëpp nag daal di mujjee faatu, excepté borom Jakarta bi, maanaam ka doon dawal, moom moo ci génn ak ay gaañu gaañu. Mais nag ndaw sa nga xamante ne si dafa wan noonu lor yi ci Jakarta ba ak ñaari doom yamu uufoon yëpp dañu faf ñàkk seen ko bakkana ak la mu ëmboon. Effectivement, loolee nag mu nga amoon fële rek ca commune bu Diourbel, ci boori rek fin d'année bi la yëf yi daal di xewee. Ñetti membre d'une même famille ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ba camion bi nag nga xam ne amul frein daal dina daw ba mbëkk Jakarta bi ca boori gare routière ba. Nag motocycliste bi mu ngi amoon 24 ans, moom moomee nag grièvement blessé, maanaam nag am na ci gaañu gaañu yu métti, jël nañu ko yóbbu ko l'hôpital. Waaye ña ca des ñëpp dañu daal di ñàkk seenu bakkan ci saa si la ñu ñàkk seenu bakkan. Ka wanu lor ka nag 21 ans la am, 21, doonoon xale di Diallo Abba bu mooy doomam di 3 ans la am, ka ca des it di jarbaatam Abba moomee 6 ans la daal di am. Ñoom ñëpp nag ñu nga dëkk foofee ca kër Cheikh ca Touba wala bokk ca Diourbel. Jël nañu la nga xamante ne si mooy morgue seen néew daal di yóbbu ca morgue bu l'hôpital Luc bu Diourbel. Chauffeur camion ba nag mu ngi toll ci 35 at, jël nañu ko nag placé ko en garde à vue ca locaux yu commissariat central bu Diourbel pour homicide involontaire. Coow loolee lu ci amaat rek daañu ci ñëw. Mu mel ni accident yi nag bari nañ lool ci li nga xamante ne si nag mooy fin d'année bi, ndax it fële rek ca boori Rufisque, ca rond-point juti ba, gisoon nañ fa ab l'accident bu nga xamante ne si ab camion moo daal di mbëkk juróom-ñetti doomi aadama yoo xamante ne si ñu ngi woon ci chaussée bi, kenn ki doon bëgg a jéggi, ñaari doomi aadama seen bakkan rot na ca, ña ca des nag ay gaañu gaañu yu métti la ñu ca daal di jëlee. Rawle nañ leen nag sax ca l'hôpital Youssouf Mbargane. Ñaar ñi faatu nag, kenn ki ci saasi la ñàkk bakkanam, keneen ki laata ñu ko jël di ko yóbbu ca l'hôpital Youssouf Mbargane bu Rufisque ci la nag daal di faf ñàkk bakkanam. Accident yi nag bari lool ci li nga xamante ne si mooy fin d'année bi. Ñu naan nag fin d'année bu tragique la ñu daal di dund, ba tax na nag autorité locale yi ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy akub mbir ngir daal ñoom ñu génn daal di wax ca la nga xamante ne si mooy mbir yi. Ana rek nan la ñu ko fas yéenee daal di defee, ana it nan lañ ko fas yéene rek daal di waxtaanee ngir mën a éviter la nga xamante ne si rek mooy yile l'accident. Mbokkente nu ci langue politique gi, ñu wax tuuti rek ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, mu jàkkaarloo woon nag askan wi doon wax ci li nga xamante ne si ni rek mooy discours à la nation, comme nañu koy defee rek chaque année, di wax li nga xamante ne si mooy programme bi mu fas yéene tëral ci atum 2026 bi. Le mbébétam bokk na ci poñ yi mu ne dina def relance des bourses sociales, bourses familiales yooyu nga xamante ne si ni nag ñu ngi ko doon joxe. Mbokk internet yi, mu nekkoon ak action sociale, ndaxte it nee na loolu dina mën a fajal doomi aadama yi ña ko yéet lool. Bien sûr, lu nga xamante ne si rek seen loxo jotul seenu ginnaaw, dana leen mën a fajal lum tuut tuut akub dépense quotidienne, dana leen mën a garantir akub saaku ceeb ba akub butéelu diwlin, ba bu ko defee rek ñoom ñooñee dinañu mën a gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne si mooy mbir yi. Lañ ca wundu daal mooy nag dimbali rek ña nga xamante ne si seen loxo jotul seenu ginnaaw te rek ci réew mi la ñu bokk. Bourse sociale yooyee dañu ko daggoon, waaye nag fas yéene nañu ko rek daal di relancer waat bien sûr. Wax na it ci wàllum connexion, nee na naka bëgg na sénégalais bu ci nekk rek wala bokk nit ku ci nekk rek foo taxaw ci Sénégal nga am connexion bu normal, daal di connecté wu. Ñaari poñ yooyu bokk na ci poñ ya nga xamante ne si nag évoqué na ko, bëgg ko fas yéene amal ci atum 2026 bile rek bu lépp yembe bien sûr. Ay ca mbokk yi, mu ngoog li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen di ñaanal kendalug jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ne bay actualité bi. Mbokkente na ci l'accident yi bari na lool ci li nga xamante ne si nag mooy fin d'année bi. Ñuy ñaan rek suñu borom muccal ñu te musal ñu ñi nga xam ne nag faatu nañ, Yàlla na leen suñu borom yërëm taxaare leen àjjana. Vraiment accident yi bari na, nañu yokk ralentisseur yi muy doodaan yi, te it oto yi, borom oto yi daal di dolli li nga xamante ne si mooy vigilance, ñi jéggi daal di dolli vigilance bu baax a baax. Bu ko defee rek ku ne bu moytoo, Yàlla mën na def li nga xamante ne si mooy sutura. Kon yal nañ Yàlla dolli sutura. Mbokkente noti papa bi nag nga xamante ne si moo xaru fële ca Touba, loolu nag il faut ñu daal di si wax, mënuñ caa nag bañ a wax. Mbokkente noti nañuy waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñoom la ñu dëkkal, di leen delloo si bu fekkente ni nag dañu sentir que ni nit ñi am nañ li nga xamante ne si mooy ay poids yuy peser ci seen kaw bopp.
Mbokk internet yi, papa yi li ñuy dund metti na. Ñu ngi wax à chaque fois yaay, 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 mais papa yi tamit responsabilité yi ñu yanu métti na loolu, n'est-ce pas? Moo tax ma ni leen nag, mbokk internet yi, nañuy gën di waxtaan nag ñoom, nañ leen di gën di delloo si, nañuy gën di dalal seen xel ca ba ñu ko mënee, bien sûr, moo gën di leen bàyyi ak seen solitude ba ñuy dem ba li nga xamante ne si ni nag mooy problème yi di leen engloutir, ba ñuy préférer ñoom génn àdduna bi moo leen di gënal dund. Loolu vraiment c'est pas la solution. Te it ñi nga xamante ne si ñu ngi ko bëgg a def te defaguñu ko, Yàlla na leen ci Yàlla musal, te nañu xam ne que loolu aussi du solution te du pexe, parce que jël bal nga tiire sa bopp, yaa ngi wàcc sa njaboot. Amoon na 12 doom, yaa ngi wàcc ñaari soxna, ñu tumranke, ñu jaaxle. Loolu gisuma lu ko fi jax ci àdduna. En plus de ça, ku dee xamoo lan ngay fekk ji. Dañuy ñaan rek mu nekk noflaay, ñu ñaan fekk fa jàmm ak salaam, bien sûr, mais boo demee xamoo lan ngay fekk ji, te it xaru daganul. Kon nañu xoolaat bu baax a baax doxalin yi, xoolaat naka la ñuy def, te xam ne ko suñu Borom du la teg loo xamante ne si attanoo ko, bien sûr. Kon nañuy waxtaan ak nit ñi, di génnee li nga xamante ne si moo nekk ci xol yi, mbokk internet yi, moo gën li nga xamante ne si ne rek tey jii ñu nga koy xalaat comme solution, muy que ni nag bu ñu génnee àdduna bi rek problème yi dafay daal di jeex. Problème yi mën na jeex ci yow, mais problème yi day continuer sa njaboot, ndax bor yi nga fi bàyyi, say njaboot ñoo koy obligé daal di fay, souci yi nga fi bàyyi ak lu neenax leneen ak leneen. Mbokk internet yi, loolu lu doy wax la mu ngoog daal. En tout cas dinañ ci ñëwaat ci kawteef, bien sûr, gën koo yaatal, gën a expliquer li nga xamante ne si noonu la yëf yi demee. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Ay ca ñu joxante dig daje suba incha Allah ci neen actualité. Ay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.